Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Ceca kolinace, ceca kolinace, ceca korinace, sama chocolat. Ceca korinace. Tey nag moom, tey la tey. Waaw, tey la sama anniversaire chou-fleur, sama chéri. Tey nag lay wonewaat sama bopp. Waaw, ba waa kër gi xam nañ fii man maa fii biddéew bi. Dara du yomb. Nañu def gratin.
Ok, gratin.
Au four. Mu amaale.
Nuyu naa leen.
Waa yaay, ça va?
Yaay.
Mu amaale crudité. Mën nañ ci def tam fromage, day gën a neex.
Ok.
Ak lan? Yàpp bi binduñu ko de. Bu ciy dem. Xaaral. Allo? Waa Fay. Ah, pare na. Ba tànnal nga ma xar bu baax rek yow. Waa d'accord, ñoo ngi ñëw. Nañ dem journée. Ah waa. Yaay, ñoo ngi dem marché. Daa am benn commande bu ñuy dem jëli foofu. Tey la anniversaire Mass. Dama bëgg ñu defal ko surprise.
Yéen ngeen defal ko surprise. Yow danga ma yab. Man ci kër gi laa ne. Biddéew maa jur sa jëkkër. Ku xamul li may jar dinaa xam li may jaay sam bopp. Baax na.
Ñoo ngi dem.
Yéen a xam. Kii yàppu ma. Kii ci Maas la gisee. Waa Fama. Foo ne? Ñëwal léegi ci kër gi. Jëlal taxi arrivé payé.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaay booy.
Waaw Maas, noo def?
Na nga def?
Sant.
Naka koor gi nag?
Sant.
Ça va?
Ça va, ça va.
Waaye yaay, lan la?
Ah, jàmm xanaa, danga ma nuyu ma fay la.
Ah, yaa ni ma fekkee dafa sedd.
Maas, Biddéew yàbbu ma. Yow yaa ma yab. Xanaa xëy na dama fàtte sa anniversaire rek, waaye xam naa ne weer wii la woon. Bu ma ko fàttee ba Biddéew fàttali ko, dafa war a xëy wax ma ko. Waxuma ko lu dul def ay yëfam, ñëw naan maan yaa yéen a xam.
Yaay.
Anniversaire leen.
Demeewul noonu. Yaay, Biddéew bu ko la sonal yaay.
Waa baax na, dina am ku ko sonal. Dama. Konte woo ma, sa jabar duma konte.
Chéri.
Amour.
Naka anniversaire bi?
Ça va, waa mi ngi neex ah.
Est-ce que woo nga ñoom kii, ñoom Babacar?
Non, gars yi woo naa leen, gars yi woo naa leen. Au fait, yow, wax sama yaay boole ma ko ci préparation yi.
Mass, sa yaay bëgguma ko sonnal.
Mere na la de. Mere na la lool.
Dina giif léegi léegi.
Oui, Fama, xanaa Ndar nga jóge?
Ku jóge Ndar yaay?
Ba ma la woowee suba ba tey.
Waaw, dama doon préparé. Yow léegi lan la woon, mbaa jàmm?
Du gis nga ko?
Waaw.
Biddéew dama ne ci kër gi. Moom mu may won ne moom na Maas. Man dama koy won ne maa jur Maas. Ndeem moom mii di sëy moo mën a anniversaire. Sàkkantuma man ma puusoon Maas.
Loolu moom dëgg la moom.
Léegi nag damay anniversaire.
Comme nan?
Togg.
Togg?
Waaw.
Yow nga dugg ci waañ di togg?
Ah waaw.
Yaay, bàyyil waañ bi.
Bàyyil waañu jàmbur bi. Waañ bi saa yoo ci duggee danga ciy xat, booy génn togg du egg wala du neex. Yaa ma gën a xam ba koog waañam rek, comme togg na ba pare, xool kii li mu préparé. Moom sax lu muy togg?
Dégg naa daal muy wax waxu xar.
Xar? Ah. Kuy togg xar kuy togg leneen duñ benn, nañ ko bàyyi xaram, ñun ñu toog jàpp suñu ñaamu ci anniversaire. Man noonu laa ko gisee. Man dina xam ne
Man moom bokkuma ci loolu. Boo toggul man dinaa toggal sama bopp. Yow moom toogal rek ñu lay puus.
Ku ñuy puus? Yaay, yaay, taxi bi damaa leboon de, fay ma ko.
Dégg naa trop, macha Allah.
Mais naka mu?
Ay ca leen bismillah.
Ah, macha Allah. Waa.
Bon appétit.
Merci, merci.
Commencé leen mooy xaaral ma sama yaay. Benn téléphone sanewul, yaay, lan la?
Lan la teg?
Waaye yow teg na li mu toggoon.
Mooy xeeñ ci kër gi nii.
Mooy xeeñ miis bi bee crédité moom defar na ko ba mu rafet, man damay dem lekk.
Waa léegi may ma tuuti buñ ko yëg.
Yée yaay, loolu mënu ma ko.
ci Barkeelu tuuti rek.
Ñëwul ñu dem nga lekk.
Demuma, demal may ma ci tuuti. Buñ ko yëg nag.
Danga def dara. Bidee.
Waaw.
Mairie de xam nga rek sama yaay mu ngi saalit moom, il faut mu ñam togg bidéew te dafa xaw a feebar kat. Sama yaay moom xam nga rek.
Fama.
Lekk bidéew naa.
Mënoo woo sama yaay mu ñëw reerandoo ak ñun.
Waaye yow Maas, nañ ko bàyyi mu toog ci bi ma tibbal ko. Ah, danga am ay gan, mag du lekk ndoog ay xale. Kii mag la, bàyyi ko mu beru lekk.
Ah, dafa war a bàyyi yii nag.
Non, non, mag du lekk ndoog ay xale.
Lekk leen, Lekk leen.
Loolu dara nekk.
Maa ngi feex bu baax.
Waaw, mu ngi tane. Waaw kay, commencé leen. Yaay, am. Am lii damay dem yaay.
Yow lii lan la, Fama?
Sare.
Lu ndaw lii.
Lekku benn nit.
Dolli ci ndawal.
Ee, loolu duma ko def.
Waa kon baax na, suur na, dama dolli ma ndawal wala nga yóbbu.
Yaa ngi may sësati de.
Nga wow koŋ ci mbir bi.
Ah, bidéew nag sa gara saalin na tey, xaw ma ku koy summi. Ah, nee na ma dolli ma ndawal.
Andil.
Ndeysaan.
Xam nga lii moom lii rafetul.
Maas lees waxul. Yaa ngi am ay gan di frustré sa bopp. Ay ca maa ngi ñëw na rees ak jàmm. Lay lii metti na mun maa sax
Lekk leen ba suur.
Am lii ñii mën nañu xaar rek te nii lii rafetul.
Defal ndànk. Toogal fii, doo dem.
Toog fan?
Doom day sotle ndeyam.
Du ma dem fee. Fii xam nga dafa xew lépp.
Toogal bu ñu paree.
Na may demee ëpp na, damay dem sotlewu ma, man xeexuma sax bay sot.
Ñoom dañ yëg ne man nga koy may.
Di nga jëli wala doo ko jël, dama ko yóbbu de.
Kii xaw ma fu mu ma toppee. Lii lekk bu gaaw laa koy lekk. Man ndax xale bii kii daa xam fu mu jàngee togg. Kii am na lu ne ci loxoom bi. Hii.
Lu ñuy wax anniversaire validé mooy lii. Fii moom ku fi anniversaire ati rek nag ma tàggu. Yaay, yow tamit mënoon ngaa ñëw ci reer bi rek, ah, te bañ a def sa gerte jongama ji.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.